Damay dégg ci say discours ngay wax ni sëriñ bi li mu daj ci yoonam bi doo seetaan ku ko yàq wala ku ko gàkkal. Waaye jamono ji sëñ bi muy mbirum seexal, ndax réseaux sociaux yi léegi gis naa ba ñu wane ay jigéen ñuy tudd doom, ab liir ñu indil ko jigéen mu di ko tudd, wala góor gu raamal jigéen ñëw su jootal ko, muy mbir yu doy waar yoo xamante ne bi daal bëggoon naa ñu ñëw ci, ndax seexal ga sëñ Tuubaa doon defar nit tofal ko mbooloo, ñu dem ba un siècle après mu mel ni loola dafa dellu si waat, te léegi ñi ñu koy def kenn xamul lu muy num tuddee, ndax jigéen ju ñu indil ab liir mu di ko mu koy tudd wala góor di ko sujjootal, loolu tam daal sëñ bi bëggoon nañ ci ay leeral.
Ba lislaam sosoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem, saxaaba yi ñëw, Abubakar ñëw jàll, ña ca des topp sa ñu assassin, ñu rey leen. Yëf yi commencé foofa, commencé di dem tuuti nekk nguur, problème yi di am. Jamono boobu am na ay mouvement yu juddu. Am na ci ñoo xam ne dañu ne woon, dañoo wax ne damay bañ a tudd nag tur yi na ko arab tudde, waaye am na ci ñoo xam ne dañu ne woon boo yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax xëy na Jibril dafa juum, mais amoon na fu mu waroon a dem. Am ñoo xam ne dañ leen doon wax ay xawaari yu nga xam ne ci texte bu tuuti la ñu jaar ber seen yoonu bopp. Loola ba léegi si mi ngi am, mais dañ ko tudd ay tur yu bare. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñoo xam ne dañ ne woon boo gëmee Yàlla jeex na, amatul dootoo. Yooyu yëpp mu nekk loo xam ne dafa mel ne loolu yàgg na ci désordre ci l'islam. Maanaam fu l'islam amee rek am na ay ñall. Looloo te alxuraan def wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabilihi, ñall bu ko topp ba mu ëppal loolu. Kon ñall mës ta jóg ci diine. Bi mag ñi ñëwee nekk ay mutasawifoon, di jël nit mu nekk ak ñoom, tarbiye leen bañ wóolu ko, ñu bàyyi ko mu dem, am ñu ñëw topp si ko ngir roye ci moom. Loolu sax boo gisee madahib yi nga xam ne mooy madhab Malik, Abu Hanifa, Shafi ak yoon Ahmad, ñoo ñëpp ay taalib, kenn kon ay taalib lañu woon ci ñeneen. Dañoo dégg seenu déggin ba tax ñu beru, mais beruwuñ beru damaa man, mais beruwuñ beru dafa wóoteeg lañ jàngoon fële, wala dañoo dindil la koo ko defoon. Kon loolu mësul am déggin, mës na am ci kii, mais déggin wuy defar mooy tajdid boobu may wax. Loolu mës a ñàkk ci diine l'islam. Bi tasawuf ñëwee tamit di ay mag ñoom itam, lu tàmbale ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ba nga xam ne moo tax yoonu xaadir ya bokk na ci yi fi jiitu, Saadiliya, Tijaniya, ba sëñ Touba ñëw jaar ci yooyu yëpp ñëw nekk muridiya nga xam ne dafa ëmb loo li ci de. Donc loolu mësu dañ. Saa bu ne nag am ñoo xam ne dañ leen daal, dañuy nekk ci ñoom ba am seen ngërëm, ñu doyloo leen, ñu boole leen ak ñu dem. Buñ demee ay nit dégg loola ñëw ànd ak ñoom ngir mënuñoo jot ci ka defoon loola. Loolu xel nangu na ko, parce que lu baax foo ko mën di jëlee te muy loo xam ne dafa ëmb ma nga ca biir tool ba rek, dara nekku ci. Léegi nag boo xoolee kon yëf yi tamam tàmbale yàgg na, ndax ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam la li ñuy tuddee ay mouvement yooyu yëpp am. Ah, kon kay bu ñu demee ba tasawuf ñëw di def loolu, mais loolu war naa mën a nekk. Problème bi nga xam ne nag moom la ci sëñ Touba am mooy moom bi mu ñëwee dafa indi li ñuy tuddee tajdid boobu, mooy ay système am ci njàng, système am ci yar, système ci tarbiya niñ koy waxee, système am ci yu bare, ndax dégginam la, waaye lépp génnu ci nag alxuraan ak sunna. Tubaab yi jël ko, am ay mag ñoo xam ne borom yi juddu lañu, borom yi juddu yi weesuwul ñi nga xam ne ñoo moom a bokk benn waajur te seen ndey it baax, nekkoon ak ay waajuram yu jigéen ñu nekk. Kon ñooñu ay nawle lañu. Kon la yëf ya nekkul woon ci waajur gaag kee ak kële lañ doon. Kon ñooñu ba ñu ànd ak moom dañoo gis ci moom Yàlla mu fees ci del, ñu ñëw ànd ak moom ci loola. Am ñoo xam ne tamit dañoo nekkoon ay nit yi démb nga xam ne am nañu mbooloo, am nañu ab juddu. Biñ gisee sëñ Tuubaa mu gis ci ñu te bëgg Yàlla te xamuñu fu ñuy jaar, ñu ñëw gis sëñ bi mu gis yoon woo xam ne doy na leen, ñu bàyyi seen lépp ànd ak moom. Kenn ku ci nekk nga ñëw ci moom naan ba màndi, mu tibbal la sa ndab nga dem. Mais tibbal ndab googu waxul woon, jubluwu ci woon ne dama lay booleeg ñoo xam ne Déedéet, li ñu tudde seex pour man, maa ngi wax keroog ci Milan ne leen man sax baat bi sax dama su ma sañoon sax léegi dañ ko gannaaw banaliser nañ ko, ndax daanaka mën nañoo wax ne ansaar, ndax ansaar mooy ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy jógee Màkka ñi ko daan jàppale ci jamono yu jafe. Dama jàpp ne sëñ Touba même baat boobu boo ko lëkkaliwut ak baatu yonent, parce que lépp lu ñuy jëfandikoo di ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ Touba du bëgg nga dendale kook moom. Waaye bu dee jëmmi baatu arab bi kese nga xam ne mooy ki lay jàppale, man damay defe ne baat boobu sax moo gën a valable pour lu ñu tudde cheikh. Cheikh moom daanaka du loo xam ne baat bi ci arab firiwul lu am solo. Kon du sëñ Touba moo wax ne nit ki dama lay seexal, waaw, ndax loolu du dama lay seexal pour moom, pour niñ ko banaliser mooy dama lay fal. Waaw, ñooñu dañ daan liggéey ba am ay ngërëmam, mu boole leen ak ay nit, ñooña ànd ak moom. Ñooña nag ñooy seet niveau bañ ko jox kañ ñu àndal, foofu la ci yemoon. Te ñooñu it lañ leen daan won yoon wañ jaar mooy yoon wu jub rek. Léegi li nga wax léegi ci jamono bi léegi, li ma ci jaaxal de mooy ñi ma ko ñi ngi ñuy wax ne ñoo koy wax, parce que dañu tudde li ñuy tudd ay intellectuel, mooy ki nga xam ne lépp lu muy wax bu dul calcul am na lu mu cay seet, du dof, maanaam dana xalaat. Bu fekkente ne li nga wax dafa jóge ci koo xam ne intellectuel la, moo xam nag lu mu ko doonee, moo xam même bu jàngul diine sax, ku jàng diine sax du dugg foofu. Peut-être li ci ëpp mooy ku jàngul diine ba nekk ñu la tudde loolu. Kooku dañuy banaliser rek. Te am na ñuy liggéey ci yoo xam ne la ñu bëgg mooy comme sëñ Touba, am na ñoo xam ne ñoom lañ tudde loolu te moom sax defewu ko woon noona, waaye ñu ngi leen di tudde seexi sëñ Touba yi. Buñ waxee loolu, ki nga xam ne xamu ko danaan ah lii kat ndeke ay caaxaan la woon. Nit ku xam bokkut ak moo tax man toujours déggin yu may dégg du lu bokk. Wax du waxi caaxaan, duñu am na ñoo xam ne duñu wax sànni, mais buñ banaliser baat bi danañ naan ah ndekk sëñ Touba kat kon yëf yi bi mu koy def ay nit ay wax la rek wala ay pexe la rek wala daf ko def pour fal nit. Donc ñooñu foofu la ñuy xoolee, parce que yow déggoon nga fi ñu waxoon ne yoonu murit mën naa dem ba sant yeneen sant, mais groupe la boo xam ne li ma ci gën a jaaxal mooy dafa am ñu ne ci sunu biir ñoo xam ne ñoo leen di encadrer. Te wax naa leen ne sëñ Touba amul ba mu fi nekkee amoon na ñu ko daan jàpp ne ay mbokkam la. Sëñ Touba bokk na ak nit nit la comme tout le monde di am bokk, waaye mbokkam ñi kenn gënu ko jege maam Thierno ñoom ak ñooñu nga xam ne ñooy ay bokkam, bokk ak moom deret, seeni ndey day ay nit yàlla. Ñooñu kon déggoo ci lenn. Man de gisuma ci histoire, ci liste yi may gis, gisuma ci kenn koo xam ne mas ngaa xalaat lu dul jox sëñ Touba sa bopp. Ya nga ca gis ñooñu ñoo tudde seen bopp mbokkum sëñ Touba, te loolu am na ci ñoo xam ne bi ñu fi nekkee tubaab yi lañ fi nekkal. Ñooñee nag seen ña ca jógee ak fu ñu mën a bokk, même bu doon sama doom man sax am naa ca sët, bu boobaa yoon woowee lay jaar, waxuma naa nag doomi keneen. Loolu laa gis ne ñu bëgg banaliser loolu. Moo tax damay woo képp koo xam ne yow baatu cheikh boobu moom lañ la daan woye, muy mag ñooñu waa kër Cheikh Issa Diène ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak waa kër nangam nangam, ñooñu nga xam ne baat boobu ñoom tuddewuñ ko woon seen bopp, dafa am luñ mérité woon ba ñi leen topp jàppe ko loolu. Dama leen di wax ne la bis boo xamee ne baat boo li gën a gar, bis boo képp ku dal ci kaw Cheikh Ibrahima Fall, yow maam yow waa kër sax maam Cheikh Issa Diène nga defe ne bokkoo ca, yaa ngi dawee del sa bopp, parce que ñiy wax dofuñu, dañoo bëgg a banaliser bañ jàpp ne ñooñu ay caaxaan lañu woon wala dañ leen a formé woon rek. Dégg nga, moo tax it képp koo xam ne tamit yaa ngi bokk ci kër sëñ Touba, nga xam ne deret la, parce que la ca biir moom sëñ Touba ki lijjanti ba ma sama yoon nekku ca. Mais buñ tàmbalee ci di wax ci mag ñoo xam ne ci njabootu sëñ Touba lañ, buñ ca jàpp seppee kenn koo xam ne ci kilifa yu mag yi la, wax ko baat bu noonu, yow mi nga xam ne yaa ci gën a tuuti nga defee ne bokkoo ca, xamoo sa bopp. Ay calcul la, te ñi ngi liggéey liggéey boo xam ne du sotti xëy na, waaye ñiñ ko seqal war nañ koo xam. Ñi ci diggante bi nag nga xam ne bu ñu waxee dara ñu dem rafetalal leen ko, nañ xam ne ñi ngi ci biir. Te dama lay wax ne la naar bu ndaw kese lu mu wax ci berkeel, ci gàdd, ci biti, ci berkeel ba la ko dégg.
Surtout nag naar bu mag. Waaw, loolu moom maa ngi koy wax ñëpp di ko dégg. Lépp man rus naa Yàlla di ma dégg di vérifier sama xol, may wax ci nit di ko soxare wala may dugg ci domaine jàmbur. Waaye sëñ Tuubaa mii nga xam ne moonu tax wan nu yoon woo xam ne dëgërlu, waaye di bañ xam ne Yàlla, ndax mag ñi loolu lañ seen rôle loolu la. Maanaam boo dem tijaan, boo dem murid, boo dem xade, ñooñu da nga ciy xool Yàlla, parce que Yàlla mësta yomb. Bu dul woon loolu du yeb la ay yonent. Ñoom du ñu ay yonent, mais place yooyu lañ taxawee, parce que ñoonu mën a won loo xam ne da nga xam ne lii Yàlla mën nga cee sukkandiku. Parce que tëb tëb rek dem ci Ibrahima moo ko defoon recherche, te même sax mujj na am problème. Arini kayfa tuhyil mawta xaala awalam tu'min xaala balaa. Ibrahima mi nga xam ne moo defoon ay recherche ba am na Yàlla am na, mujj na Yàlla mu ne Yàlla mais damaa bëgg nga wax ma nu ma nooy dundalee ku dee. Yàlla ne ko mais xanaa gëmuloo yow fi nga toll? Mu ne ko ah gëm naa, waaye damaa bëgg sama xel dal. Kon gëm du pas facile. Kon bu loolu amee, kon ñoom lu foofu lañ leen dañ leen a def ay ñoo xam ne ñoom lañ mën a jaar xooli leen ci Yàlla ba mën a dugg foofu, ndax yombut. Loolu mooy sëriñ, moom lañ tuddee sëriñ. Sëriñ du sugg sugg, sëriñ du nangam nangam, sëriñ du dem doomi diw ak diw, du loolu. Mais quand même comme nit ñi bëgg nañu ba tax na boo xasee soqi ko foofu rek ña ngi lay xoolee ca ñooña, kooku ñoom itam am nañ ñoom wàcc nañu gàcc nga la am. Loolu nag moo tax ma ne la képp koy xam ne ab cheikh nga, la am noonu ñu ko daan tudde, wala ansaar nga pour man sax, nga xam ne yaag sëñ Tuubaa sëñ maama nekkoon ak moom ci jafe-jafe bi, ñuy liggéey ak moom, ñu tubaab yi jël ko, ñu topp toog, ñu di leen def lu ne, ñuy gis ay jafe-jafe ba tey xëy am seeni sët ak sët sëtaat. Dëgg la woon nañ conservé lañ leen bàyyil, waaye nag jël la nga lañ la bàyyil nga denc ko rek ci sa biir wëlis doyut. Da ngaa war a xool la nga xam ne boo ko jéemu sax nga ji ko di ci jéem a yokk. Moo tax ma ne la képp ku ngeen déggate mu wax ci lu bokk ci sëñ Touba dara, rawatina mu wax ko ci mag, ca mag ña nga xam ne ñoom ay mag lañu, kooko dafa bëgg a xool ba xam est-ce que loolu dana mujj ci sedd wala du ca dana sedd. Bu seddee mu ne ah kon ginnaaw tàmbali naa ci mag te mujjul fenn, kon yëf yi caaxaan la. Képp ko wax ci Cheikh Ibra Fall dara wala maam Cheikh Issa Diène, nga defe na nga daal di defe na famille booba rek lay wax, te nga bokk ci koo xam ne sa maam sëñ Touba àggoon na joxoon na ko aw sas, maanaam ñu di ko tudde ñooñu di tudde Cheikh, jàppal ne ñooñu ñu ngi banaliser loo xam ne bu sottee lépp lu sëñ bi defoon dañ naan ay caaxaan la woon. Parce que dafa am ñoo xam ne Chine la ñu gëm ak Inde ak affaire yooyu la ñu gëm, te xamuñu ne Yàlla loolu naka jekk na am na. Firawna ak Moussa dara gënu ko nekk, Yàlla wone na lu ne. Ah, Firawna ay nitam fexe nañ jaan di dox, waaye lu fu mujj la Yàlla wone mooy loolu lu mu mën doon mën naa ko effacer. Kon nit ki dafa war a jub, nekk ci lu baax, bañ a dugg ci la muy def lu nekk mu jàpp ne loolu la. Kon li am solo mooy maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy bokk ci sëñ Tuubaa ñu di leen ci tudd. Képp koo xam ne tudd nañ ci, waxuma laa mag ña ñanu mag nga xam ne su ay daanaka ay mag lañ leen di tudd, waaye ñooy ay waajur lañ ci ñun. Ku ca tudd kenn xamal ne lam jublu du kooko rek, lépp lu ca aju la ci jublu, ndax looloo tax mu tàmbalee ko ca kaw. Ku tudd Cheikh Ibra Fall ak ni mu mel ci yoon wi, nga am ci léegi la loo ciy dugg da ngay banaliser loola. Kon waa kër Cheikh Issa Diène ak waa kër ñëpp nañ maase dajaloo lijjanti loola. Ñay nekk ca diggante ba nag di ca wax loo xam ne wóor na leen ne ñoom dañoo dugg ca biir loolu, nañ ko wax te ñu dimbale nag ki fi nekk mooy xale ki nga xam mooy sëñ bi, mag la, amul problème. Loolu tamit ma di ko waa baamu, loolu tamit wax naa ko fu ne, am na bu ma ko waxee sax ñu dem ne ko Maam Mor, mais xam na ne ñun xam nañ fa.
Donc ma la.